Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ayca mbokk yi ak xarit yi, ñoo ngi leen di béggeewaat bu baax a baax, di leen ziar si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ni mooy liberté ba ñu mën a génn woy li nga xamante ni mooy seen activité, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Parcelle, seet si kenn koo xamante ni ndaanaan la. Daanaka bu mu duggee ci làmb yàggul, waaye moo ngi marqué li nga xamante ni mooy empreinte am, muy Modou Sabala. Mu am combat bu spécial si diggante mag ki nga xamante ni mooy Zene bu ndaw bu Grand Yoff. Mu day xale boo xamante ni xale bi nga xamante ni mu ngi def tamit moom ay preuve am ci làmb, déggugul muñal benn yoon. Mbokk yi, damay bàyyi ki nga xamante ni mooy Modou Sabala mu nuyoo ak yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Modou, maa ngi lay ziar.
Waaw, baax da auzu billah, bismillah awwalin wal axirin. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam bu tedd bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, Sëriñ Moussa Sarr mu baax ma, di sant sama sëriñ, Sëriñ Ousmane Sarr Ibnu sëñ Duudu, di ñaan sëñ Abdou Aziz Sarr mu yàgg fi loolu te wér. Di la sant, di la gërëm yow Khalil yaa xës, maa ngi sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di nuyu ñëpp ñu may seetaan quoi, c'est une motivation. Ok.
Coow li commencé na de te làmb ji ñëwagul, sa diggante Zene bu ndaw, lan moo la dugal ci booy bi?
Waaw, coow bi commencé na parce que làmb ak coow ñoo ànd. Waaw, Zene bu ndaw li ma dugal si moom du dara lu dul ñu nekk ay morom, nekk ñaari xale. Xamal li ma la wax, war a bëre quoi. Ñu gis ne ñaari combat bi boo ko tëggee dina neex, ñu boole ñu. Ñu war a jàkkaarloo le 24 novembre incha allahu rabbi. Waaw, loolu rek moo ñu boole, ah, amul leneen waaw.
Taxawal boobu combat yomboon na sa diggante ak Zene?
Waaw, yomboon na trop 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 sax, parce que benn yoon lañ gisante. As woo ma ne ma baax na, mu ne ko waa baax na. Mu jot gain bi mu àndaloon ne ko ndax kooku baax na, mu ne ko waa baax na. Fa la combat bi taxawee. Amul ay discussion, amul ay kii ak yooyu noonu, non, yooyu amu si. D'accord nga, d'accord na, parce que man maa ngi woon avance jàmbaar. Dama wutal adversaire quoi. Mais moom dañ ko woo rek mu d'accord, fekk man pare naa, man d'accord naa, man naa kon ñu taxawal ko quoi, mu jeex. Waaw, loolu la waaw.
Diggante Parcelles ak Grand Yoff, loolu yombul de.
Waaw, diggante Parcelles Grand Yoff yomb na yombul, parce que maam yombul si benn côté, parce que Grand Yoff mën naa ne suñuy dëkkandoo lañ quoi, dañoo aligné. Comprendre nga? Te tey mbër boo dëkkalul mu daan la moo gën mbër boo dëkkal mu daan la. Parce que koo xamante ne bii des fois da ngeen daje si géej gi, wala sa mag ak ay magam wala ay fréquentation yi presque benn la, kooku bu la daanee day xaw a métti quoi.
Ok.
Foofu la xaw a amee différence. Waaw, mais yomb na si beneen côté bi mooy si géew mën naa bañ a métti quoi, su lu ma jàpp quoi mën naa bañ a métti.
Lu tax loolu?
Waaw, lu tax loolu bëri na parce que maa ko dàq.
Da nga xeeb booy bi wala nu mu demee?
Non, xeebu ma ko, du ma ko xeeb, du ma ko xeeb quoi, jamais du ma ko xeeb. Mais xam naa ne li nekk si man nekkul si moom. Moom gisuma si doole, gisuma si fit, gisuma si mën bëri, gisuma si mën xeex.
Booy bi daal gisoo ci moom ay qualité.
Non, du ma wax amul ay qualité, am na ay qualité. Am na ay, parce que képp ku dem ba dagg licence di takk ngemb moom, yaakaar naa am na loo yaakaar te am na lu nekk si yow.
Ok.
Mais man xam naa ne qualité yi nekk si man, boo divisé woon par 10, benn qualité nekkul si moom.
Kon daal bu ma la déggee, booy bi du la naanee caayin.
Non, mënu ma naanee caan, ay grand frère sax mënuñu maa naanee caan, war naa ko loolu lay bañ a dégg. Équipe bi muy nekk moom, soo fa ñëwoon takk ngemb, gisuma ko ma fa mën a daana, franchement parler quoi, gisuma ko. Tom yaa naa la ay grand di leen teg lu métti si géej gi, si géeju Parcelle gi.
Ok.
Xanaa nag ay grand xëy na peut-être bu ñu jël combat bi tàggu leen quoi, xam nga des fois boo ñu jël combat duñ tàggu affaire yooyu noonu.
Ok.
Waaw, man combat bëgguma ci sax communiquer yéen communiquer parce que bëgguma mu ragal ma.
Ok.
Maa bëgg mu ñeme ma quoi, parce que gis naa ne ni muy waxee ñeme na ma, te loolu moo ma arrangé ci combat bi.
Ok.
Mais am na yoo xam ne su ma ko révélé woon tey ba mu ci dina daw génn quoi, mais du ma ko révélé, mais bàyyi ba làmb ji jàll.
Nee na moto mbër de, loolu la wax.
Non, matuma mbër, matuma mbër, loolu du wax parce que bu dee sut maa ko sut, ëpp ma te maa ko ëpp yàq. Comprendre nga? Comme man soo matul mbër moom lan la mat moom?
Loolu la wax de.
Waaw, loolu ay waxam la, mais moom xam na ne moom mi ngi wax rek, maa ngi dégg sax.
Xam na la de.
Waaw, non, xam na ma, mais man moom xaw ma ko quoi, franchement xaw ma ko, seetaanu ma ko sax.
Da laa maîtriser.
Xam nga la parce que booy au moins sax temps dugg sama connexion di yàq sama connexion naan damay seetaan ay vidéo wala dafa ko loolu yàq connexion la.
Moom moo gës si yow, nee na nga bàyyi cité Mixta. Cité Mixta la loo fay def, lan la lu xew foofu?
Non, wallahi wa Rabbul kaaba, cité Missa man du ma fa dem. Wallahi wa Rabbul kaaba.
Loolu la wax de.
Man taalibe Serigne Moussa Sarr la. Am na yenn caaxaan yoo xamante ne bii su ma si déggoon sax mën nañ ma rey.
Ok.
Man taalibe Serigne Moussa Sarr dëkk ci dëkk bu sell Medina Sarr, mu dëkku diine, ñëpp di fa ñëw di fa root see xam-xam ak jàng Alxuraan.
Kon daal lu muy wax noonu ay sos la.
Non, ay sos la, ñun làmb natu Yàlla la rek, mais ñun xëy na mënoon nañoo nekk ci leneen lu dul làmb parce que ñun ci dëkku diine bu sell la ñu dëkk.
Mais cité Mixta am na ñu baax ñu fa dëkk, dem cité Mixta taxul nga ba.
Barke. Non, pour ne pas dire taxul nga bon, mais Cité Missa tey boo ko waxee da nga yàq xelu sénégalais yu bëri quoi, parce que li ñu fay dégg tey bari na ay lomotif yoo dégg yu am ci town bi yu bëri Cité Missa la amee.
Ok.
Comprendre nga li ma la wax?
Waaw.
Tey Cité Missa bari na, maanaam daanaka am na ñu fa dëkk nag, mais barabu boo xam ne barabu foofu maanaam dafa bëri lu fa nit ñi di dégg ay foo.
Ok.
Léegi bu ñu la fa tuddee ñu xamul dañuy yaakaar na yow fookat nga, te man du ma genre nit yooyu man.
Yooyu mënul yàq sa mental boo déggee yooyu quoi.
Non, sama mental loolu mënu ko yàq, man mental bu baax laa yor. Man du ma lépp doole, dàq laa bëre, dàq laa xeex, ëpp la fit, gën laa nekk jàmbaar, ba pare nga yàq sama mental.
Ok.
Maa ko gën a baax mental 10 000 fois.
Nee na géew bu doon raye kon ñu bëri ray na leen. Ñu bëri actuellement da leen rendre hommage parce que ñu bëri dafa jëflante ak ñoom ci digg géew, te digg géew fu mu mil la, digg géew moo ko moom.
Nee naa la man ba ma amee 16 ans ba léegi sama moroom góor yi ba léegi amul sama moroom góor bu taxaw yab ma.
Ok.
Ñu ne kii dafa yab Modou Sabala, loolu amul, man kenn du ma yab.
Ok.
Si géew ak si mbedd ak yeneen maa ngi dégg ma ay waxu bandi, man du ma bandi, français laa, du ma bandi, ñoddi ma bandi, daw ma bandi. Ñoom yooyu ñuy daw ñoom ñoo la intéressé. Man xam lan moo may intéressé, nekk sama coin di entraîner samay entraînement, mais kuy jaay bandi bandi lu ba egsi ci man, non dinaa tegal lu métti, man du ma bal bandi de.
Ok.
Yaa quoi, mais daanagul, mais incha allah dina daanu, dina daanu jëli bu te jëli bu lay daanu bu neexee Yàlla.
Booy bi daanoogul de. Kon yaa koy njëkk a dégloo muñal.
Non, loolu bi ci la fanaan, bi ci la fanaan day muñ force, loolu force la, dama koy duma, dama koy daan, du ma moroomam, dama dul moroomam si dara. Nu mu demee la nag, mais du ma moroomam si dara dara dara, du ma si moroomam. Maa ko mën 90 000 fois.
Di nga jeexaat ak moom.
Jixaat mënul ñàkk si làmb ji.
Samp jaag.
Non, kii faa ma fit naan ko doom day, kii faa ma fit naan ko, faa ma xisaab ko, dama koy xisaab, xam nga xisaab.
Waaye nee na jekki sikim du contact. Loolu la wax de, nee na jekki sikim du contact.
Waaw, nee ko jekki si ki maa ko ci dolli jekki taxawaay neexi ree. Su bëggee ma yokkal ko si lu ko neex, maa leen gën a boo dàq leen bëre, dàq leen ëpp leen fit fuuf nag, te doxee ma ko waxee ma ko.
Yaa leen gën a boo.
Maa leen gën a boo dàq leen bëre, dàq leen xeex, ba pare ëpp leen fit fuuf aller retour, te doxee ma ko wanewu ma ko.
Laa ilaaha illallah.
Damay ree nii rek di xama di semblant pour bëgg ñoom ñu ñemee ma, parce que xam naa ne suñu xamee li ma xam duñ ma ñemee. Kooku mënu am stade sama kanam, su ma ko cadré ba Ba sëkkatal ko dina xalaat leen di stratégie. Stratégie amul stratégie, équilibre la yem. Ñu naan laa waa ji gauche lay teg, droite lay teg, da ngay dóor gauche droite, daw song ko yoorul nangam sangam. Ku ko wax loolu moo ko xañ làmb ji. Moom mënu maa préparer parce que mënu maa natt si bëre. Man dèjà man ñaari pied laay bëre te ñaari loxo yëpp dama koy tàllal.
Macha Allah.
Voilà, noonu la fa demee. Tam yokkaat doole ji quoi, yokkaat contact bi, parce que man li ma gis nii dalu sama kii yu ma quoi, li ma gis nii moom franchement.
Jaaxalul la.
Non, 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 booy bi amul doole quoi.
Dafa ndaw.
Non, ndawul, mais xam naa ne amul doole quoi. Li ma ko waxoon, doole xajul si yaramam. Moom nag xam naa ne mi ngi daj lu nekk, mais doole moo xajul si yaram bi quoi.
Ah, doole xajul si yaram.
Waaw, mi ngi daj ay coono nag, mais mënul am doole parce que doole xajul si yaramam.
Ok.
Waaw.
Macha Allah, ngay bëre ci benn bés boo xamante bés bu spécial la, muy combat royal si diggante Siteu ak Modou Lo, boobu làmb.
Waaw, boobu làmb, waaw, làmb ju mag nag quoi, làmb ju mag, bés bu mag. Xam nga ay champion di si bëre. Ñu nekk ay xale war cee wane suñu bopp, parce que dañu nekk ay xale di jàng école, di gis ay Modou Lo, Siteu ci télé bi ñuy bëre. Xam nga li ma la wax, man Modou Lo bi muy jël kalaaf bi 2006, boobu maa ngi def CI. Comprendre nga? Kon su ma demee tey bay bokk ak Modou Lo benn géew, may bëre di ko jox muy bëre. Kon xam nga ne loolu peut-être mooy li Yàlla lay wax quoi, maanaam garab day fekkante si kaw quoi. Comme li Olof Njaay di wax, waa garab si kaw lay fekkante. Mosuma xalaat ne maanaam Modou Lo dinañ fekkante si làmb ba ñu bokk benn géew, benn jour géew di ko bëre. Parce que tellement que man Modou Lo bi muy bëre man xale laa quoi. Mais màgg naa bay bokk ak moom géew quoi. Loolu tamit sant Yàlla la quoi, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu si ndam.
Ok.
Waaw.
Boobu combat est-ce que dina yomb diggante Modou Lo ak Siteu? Coow li bëri na, tarkindaa yi pare nañ.
Waaw, diggante Modou Lo Siteu, non, mën na yomb, mën na bañ a yomb, parce que ñoom ñaar boo xoolee Siteu day jiital pied, Siteu gauche lay dóoree te Modou Lo gauche droite lay xeexee. Te ku ñu ne am nga avantage boo am si làmb ji quoi, te Modou Lo day xeex gauche, après Modou Lo et puis day dóor uppercut. Te ñaar ñëpp ay mbëru tànk lañ quoi, ay mbëru tànk lañ. Parce que Siteu gis naa ko day dóor tànk, Siteu day këpp, Modou Lo day mboot, day nooju, affaire yooyu noonu. Kon ñoom ñaar buñ xeexee dina neex, suñu bëree dina neex quoi, parce que ñoom ñaar ñi ku ci ne am na lu la Yàlla may si bëre ak ci xeex waaw.
Bu ñu nee runkum daje jàppante, jàppal ma jàpp, foofu kan la arrange?
Waaw, runkum daje jàppal ma jàpp, man moom làmb ji moom lu ma si mën di wax, man faveur bi Modou Lo laa koy jox quoi.
Lu Modou Lo?
Selon si xeex bi, selon si, parce que li mu fi wane franchement par la Siteu, man gisuma Siteu wane ko quoi. Ak Modou Lo ñi mu daan, Siteu daanu leen tamit. Comprendre nga? Kon ci xeex bi ak si bëre bi, parce que Modou Lo moo ëpp Siteu ay kaaw, moo ko ëpp ay victoire si bëre, moo ko ëpp ay jël yu rëy quoi. Te mënoo ne Siteu moo ëpp Modou Lo doole, mënoo ne moo ko dàq xeex, mënoo ko ne moo ko dàq bëre. Kon lépp Modou Lo nga ko mën a jox rek. Loolu tamit wanewul ne Modou Lo mooy daan quoi, parce que lamb da ngay favoriser nit ñu dem ba si biir ñu daan ko, parce que lamb lamb la tudd quoi. Waaw, loolu mën na si am. Siteu même bu doon benn avantage bu ndaw am na foo xamante ni bu fa àggee Siteu mën na am avantage. Parce que njool rek doole, te Siteu njoolaayam mën na ko avantage ci contre Modou Lo quoi. Parce que njool dafa naqaree bëreel. Parce que njool bu la plaqué nga ñàkk, te njool neexul plaqué. Njool su la mbootee mën nga ñàkk, te njool neexul mboot. Comprendre nga? Bu la dawee takk mën nga ñàkk, te njool neexul takk. Ko Siteu am na avantage boobu, mooy ki taayam rek mën na, bu xamee fi muy taxaw, xam muy bëree, mën na pénaliser Modou Lo waaw.
Macha Allah, luñ fi ñëw ba tamit duñ waxtaanee tamit li nga xamante ne mooy gis nañ ngay dund làmb, nekk ci làmb, di ci liggéey lu am solo, di bëre comme say morom. Mais tey ji moo la doon laaj kan moo la gën a impressionné ci làmb, koo xamante ne da lay def motivation, boo gisee sa xel daam ci lu muy nekk ak yooyu, da lay gën a yokk jom, kan lay doon?
Waaw, bon, man moom bu dee si làmb, man sama idole Sa Thiès la. Mais mbër boo xamante ne bii impressionné na ma si làmb trop trop mooy Serigne Dia Bombardier quoi. Parce que Bombardier li ko Yàlla may yombul, Yàlla dajale ko may ko benn nit si góor Yàlla. Mooy nga nekk góor, am doole, am fit, am wërsëg. Comprendre nga? Ba pare am audience, am succès, ba noppi yaru teg si. Comprendre nga? Ba pare boo dëkk te mosoo gis Bombardier mu yëkkati lu ñaaw wax ko si mbër, wala Bombardier wax wax bu ñaaw wax ko journaliste, wala mu yëkkati wax bu ñaaw wax ko ci nitu làmb. Comprendre nga? Ba pare di jógee dëkk ak dëkk di bëre si Dakar, te loolu noonu góorgóorlu na ci ba nekk ci roi des arènes ñaari yoon. Kon tey mbër boobu tey man damay toog mu impressionné ma quoi, parce que yaram teggi na, fitam ak njàmbaaram ak fi mu excité ci làmb, dem ba sa morom yëpp bàyyi làmb, nga nekk si làmb ba léegi. Ba pare Bombardier ñi dàq bëri si làmb yëpp, Bombardier moo leen daan. Ci mag ñi mu dàq bëri moo leen daan, si ndaw ñi dàq bëri moo leen daan. Moo daan Zallo, ci mag ñi la bokk, moo daan Boy Kéré, si mag ñi la bokk, moo daan Moustapha Gueye, kan moo ko dàq bëri Sénégal ci époque am. Ci génération bi ñu nekk moo daan Balla Gaye ñaari yoon, daan Modou Lo. Tey bëre tey boo koy wax fi mu toll nii, Balla Gaye, Modou Lo ñooy bu doon bëre tey livre la, ñoom ñooy pegg yi, ñoom ñooy peggu livre bi quoi. Comprendre nga? Kon tey Bombardier du nit ku ndaw sax ci Sénégal, waxuma la si làmb, kooku international la. Bombardier c'est un grand monsieur. Man tey dama doon ñaan Yàlla am mag bu mel ni Bombardier mu nekk sama ginnaaw.
Comprendre nga? Parce que bu dul dara, discipline bi mu am, yar bi Bombardier am, man loolu moo ma gën a jaaxal. Nga am doole, am lépp si àdduna, ba pare gën a yaru ñëpp. Comprendre nga? Doo wax lu ñaaw, doo def lu ñaaw, doo saaga, doo def dara.
Le professionnalisme moo.
Professionnalisme la quoi. Man laa la wax, damay ñaan Yàlla tey amoon Bombardier sama ginnaaw, man sama wet, mu may conseil naan maa defal lii, yokkal lii, bàyyi lii, nangam sangam, affaire yooyu noonu. Su ma amoon tey benn kii bi, dinaa dem Mbuur seeti ko moom Bombardier, wala ma jël numéro am di dégganteeg moom, parce que nekkul dama koy faral ci làmb wala dara, mais dama ko bëgg naturellement, parce que góor dëgg mooy boo déggee ñu naan góor dëgg mooy Bombardier. Parce que ñu dem ba enregistré ci les hommes les plus gros du monde. Bombardier bokk na ci nit ñi ëpp si àddina bi actuellement ñi là où nous sommes, bokk na ci nit ñi gën a ngand si monde bi. Ba pare nga yaru. Loolu xam nga loolu bu ko neexoon mu fëgg dënnam, parce que am na ñoo xamante ne bii man maa ëpp doole te dañuy fu ñu taxawee ñuy fëgg seen dënn.
Dëgg la, di puukare waat.
Voilà, loolu impressionné na ma trop trop si moom quoi, moom Bombardier waaw.
Macha Allah. Ngay bëre combat parce que kuñ buñ nee làmb rek dañ naan làmb ak jàppale ñoo ànd. Jàppale yi fu mu toll?
Waaw, non, fi may waxee ak yow nii nii moom jàppale nekk fi quoi, franchement.
Nga dëkk Parcelle.
Waaw, non, Parcelle laa dëkk ba pare man ñaari dëkk laa man ñaari flambeau laa.
Muy ban ak ban?
Flambeau Bawol yor flambeau Parcelle.
Dëgg la.
Comprendre nga? Kon tey man waroon naa am jàppale, mais instant ba mu ni may waxee ak yow nii, ama sama propre moyen laay demee si làmb ji. Ak xam rek sama yenn grand frère yi, ku ci mel ni sama mag Sabala da siy jàpp quoi, ak moom tamit ak propre moyen, ak bëgg-bëgg ak propre moyen am. Malgré sax bon gré attunu ko, mais mi ngi def lu mu si mën si làmb ji. Mais à part ça, xëy na oo ma jàppale, man oo ma jàppale, te ñu bari dañ may gis yaakaar si man jàppale, alors que man amuma jàppale. Salle bi sax des fois bala nga kaa fay day tardé, da ngay war a fay salle, war a entraîner ji, ngay toog benn 5 jours 6 jours di lijjanti pour loo fayee salle. Affaire yooyu nga jógee entraînement, xam nga rek, xam nga kenn mënul wax lépp quoi. Te boo nekkee jàmbaar, nekk ndaw yu bëri doo ko mën. Te Sénégal dañuy jaawale rëy ak am jom. Boo amee jom dañ naan da nga rëy, comprendre nga? Te ñaar yooyu bokkuñu quoi. C'est que boo amee jom nekk jàmbaar, da ngay moytu lu bëree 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 bëri bëri, comprendre nga? Parce que sa njàmbaar mooy tax doo bëgg nit ñi di la xamal yenn affaires yi, doo bëgg tamit nit ñi di la gis si yenn affaires yi, parce que sa jom ak sa njàmbaar mooy tax. Léegi nag nit ñi dañuy gisee noonu da nga rëy, te ñenn nit ñi dañuy bëgg ku leen dunguru wala ku leen cogg wala ku leen ni fompal seeni dàll pour ñu di lay jox. Te man du ma genre góor Yàlla yooyu, man je suis loin de l'être, du ma genre nit yooyu quoi. Noonu la fa demee quoi.
Macha Allah, cantal ngërëm ñeene la.
Waaw Khalil, waaw, di la santaat yow, di sant xës, xam nga, di santaat sama ñaari waajur, di sant commune Ndangalma bi yëpp, 39 villages yi nekk ci commune Ndangalma bi yëpp, rawatina di jiite sama waa dëkk waa Medina Sarr, di sant waa Parcelles 1 ba 26, rawatina unité 4, unité 24, unité 25, unité 26. Sant sama gars yi mafia café gi, di ko teg si loxo sama copain, sama grand Massamba, xam nga, italien yi 26 maa ngi leen di bëggee, waa 24 25 gi ma dëkk, gars yëpp maa ngi leen di bëggee, di leen woo si combat bi, di leen wax ñu def forte mobilisation ñëw, ma duma booy bi jàpp ko daan.